Yeewu leen ndax jàmm. Musiba mbaba kumba di Yàlla, accident bu am ca Xeena, ñaari doomi aadama ñàkk nañ ca seen ko bakkan. Accident de la circulation boobee mu nga am ci yoonu Xare Xeeña bi, ñaari orpailleur ñoo ñàkk seen ko bakkan, maanaam nag ñiy wax ci biir suuf, ñaari doomi aadama ñoo ca ñàkk seen ko bakkan. Accident bu miti miti nag am ca virage yu Xare Xeeña boobee ca commune bu Bembou, département bu Saraya. Ne nañ nag ca bori 23 heures la ca route nationale numéro 7 ba ca la bilan ba nag la mu daal di wund mooy nag ñaari bakkan xot na ca ak benn nit bu ci am gaañu gaañu rek bu yem may. Nee nañ nag choc boobee daal violence bu miti miti la daal di àndal, ndax akub tricycle la moo daal di dajante ak di ñuy woowee trois roues ak la nga xamante ne si rek mooy ak benn Mercedes ñoo daal di mbëkkante. Tricycle ba nag sax ak benn morom moto Jakarta la doon mbëkk, la doon moytu ginnaaw ba mu jàddee ngir yéeg ci tali bi ba faf daal di mbëkkante ak Mercedes ba. Choc ba nag daal di miti miti ba nag ci saasi la ñaari doomi aadama daal di ñàkk seen ko bakkan. Kenn ka nag sax 16 ans la am, ka ca toppit mu ngi am 28 ans. Nee nañ nag ñoom ñaar ñoo daal di ñàkk seen ko bakkan. Fi mu ne nii nag enquête ubbi nañu ko ngir gën a mën a situer li nga xamante ne si mooy responsabilité yi, daal di mën a xam yëf yi rek ana nu mu fa demee exactement ak it nan la yoon rek di atte la nga xamante ne si mooy liggéey ba. Lu amat rek daañu ñëw ci bi lekk mbir. Fête de fin d'année yi am ca dëkk Kumba See Kumba jigéen bële sax la ñu jëm, muy Kaolack nangaan. Dañu fekk nag ginnaaw fête de fin d'année bi ñu doon def muy 31 décembre bi, ñu fekk fa nag ñetti góor ak ñaar ci ay jigéen. Ñoom ñooñu nag dañu leen a fekk ñuy tox li ñuy tere ci réew mi. Ñoom ñu daal toogaay bu jekk la ñu toogoon rek nekk ca la leen neex. Commissariat d'arrondissement mu Ndorong sax ñoo leen teg loxo. Juróomi doomi aadama lañ, am na ñaari jigéen ñu yor nag la nga xamante ne si mooy 4 kilo ci yamba ji ñuy tere ci sumakaani box gile rek. Nee nañ renseignement la ñu daal di jot buy wane ni que foofee ca quartier bu ñu naan Sing Sing, ñoom ñooñee ñu nga fa nag ci ab nekk nekk ca la leen neex, bër xër ñett la ñu fa daal di def. Muy takk der yi daal di fekk ci néeg ba ñetti doomi aadama yu góor ak ñaari doomi aadama yu jigéen ñu nekk nag yor yamba ji le di ko def na mu leen safee rek nekk ca ñoom. Ca loolee sax nag la ñu nangu laxas ya ñu yor, commencé di leen fuye. Fekk nañ ci ñoom 4 kilo drogue bi ñu nëbb ko ci ab sac. Fi mu ne placé nañu leen en garde à vue. Enquête ba mu ngay gën di wéyandi di dem. Cession et offre et cession de chanvre indien la ñu leen di toppee. Lu am rek daañu ci ñëwaat. Mbokki internet yi, ba tey ci xibaar ci wàllum drogue bi nga xamante ne si mu ngi joba jonge ci réew mi, fële ci Rufisque Tëngéej ci la ñu teg loxo benn Guinéen bu am 16 at, di 16 ans kepp. Moom moomee nag ay capsule sax la ca sax nag yoroon, dañu ko signalé ak Fofana. Moom tollu ci 16 ans, moom ab peintre la dëkk Ngor. Ñu jàppee ko nag foofee nga xamante ne si nii nag mooy ci Rufisque. Dénonciation anonyme, maanaam nag ka boole kenn xamu ko, ca rond-point juuti ba la ñu ko tegee loxo. Moom moomee en flagrant délit, mu yoroon li nga xamante ne si mooy capsule yi ci biir ay poche am, doon ko livré ji. Ca noonee nag mu seen policier yi takk der yi bëggoon caa débarrassé, waaye nag ndiki yoo mënu ko woon nag. Bi mu ko sànnee ci suuf la ñu ko jàpp, la main dans le sac. Moom moomee nag teg nañu ko loxo jamono ji nag. Drogue ba ñu nga ko fekk mu daal di koy lëmës ca papier aluminium. Nee nañ nag conduire nañu ko au siège du service, ñu interroger ko nag. Moom nag bëggul woon a coopérer benn yoon, mu ni nag xamul kii ko ko jaay, xamul fu drogue bi jugee. Ca noonu nag la ñu ko daal fas yéene rek déféré, jëkk a toppee rek cession offre et cession de drogue. Ñett ci capsule daal fekk nañu ko ci moom ginnaaw ba ñu koy teg loxo. Amaana lu mu yàgg a def lam lu mu yàggut a def. Mbokkente doti ci ay xibaar ba tey. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ne nañu nag kan bi accident daal dina am fële nag ca Maroc. Ñetti doomi sénégalais ñu nga newoon ci biir oto ba def bilek accident ca yoonu Tanger bala nag. Ñoom ñooñu doon dem di assister ji ca la nga xamante ne si mooy huitième de finale CAN bi doxoon ci diggante Sénégal ak Soudan. Bilan ba nag métti na lool, am na ak doomu aadama bu ca ñàkk bakkanam, ñu ko doon woowee Aïda, mu nekkoon ab sénégalaise. Nee nañ nag ñeneen ñaar ña ñu nga nekk nag ci coma bu métti. Nee nañ secours yi ñëw nañu ci saasi ngir jël leen en charge, jël blessé yi daal di leen di l'évacuer ca l'hôpital yi leen gën a jege. Waaye nag la nga xamante ne si moo wundu accident bi exactement, li ko indi xamaguñu ko. Nee nañ nag, mbokki internet yi, ba tey sax nag bakkan ba ca rot métti na loolu, tiis ak nakar la askanuk Sénégal daal di yeewoo ginnaaw ba ñu gisee ni que nag seeni doomi réew demoon ca Maroc doon assister ji match ya, am na ku ca def, am na ñu ca def l'accident ba am ku ca faatu. Loolee nag di lu mit ci huitième de finale boobee sax ñu doon dem di seetaane ci nag Sénégal moo mujjee dóoru Soudan 3 bal ci 1 la ko nag daal di dóor, daal di qualifié jëm ca la nga xamante ne si rek mooy quart de finale ya. Mel ni nag ka nga xamante ne si mooy Mali la war a taseel. Mali it daal di dóor Algérie, ñu mujjee dem par tir au but ginnaaw ba match ba yàggee lool, ñaari prolongation.
Ñu mujjee dem tir au but. Ca noonee nag la ko Mali daal di gagné. Mali ba moo ko gagné nag, fi mu ne Sénégal la wala daal di jàmmaarloog ni ki vendredi 9 janvier. Ci lan ñu ni nag ci quart de finale ya lu am rek ci mbir yi daañu ci ñëwaat. Bilan wa accident ba nag mi ci loolu, askan wa nag ñëpp nga koy nakkarlu, waaye it mbokk internet ya la ñu doon nakkarlu nan nag Sénégal comme rido may da dugg génn génn dugg. Nee nañ nag fi mu ne nii nag ca Kédougou 124 ressortissants étrangers refoulé nañu leen. Ngir lan? Ngir document de voyage yi nga xamante ne si nag amuñu ko. Nee nañ nag force de défense et de sécurité sénégalaise ya nekk foofee ca secteur frontalier bu Moussala ca région bu Kédougou, nee nañ nag mayuñu leen jàmm, mayuñu salaam ña nga xamante ne si ñooy ressortissants étrangers ya nga xamante ne si dañuy dugg ak génn na mu leen neexee ca réewum Sénégal. Nee nañ nag ci noonee la ñuy amal ay patrouille d'envergure di contrôler yi li document de voyage, conformité ak législation ci wàllum droit de séjour ak d'établissement des étrangers ci wàllum dëkk bi, maanaam nag tabb ya nga xamante ne si ñu ngi koy tabb ci seeni këyit que ni war nañoo dugg, waruñoo dugg, ak it lu ñuy def si ci réew mi. Loolu yëpp dañu koy nag daal di vérifier. Opération yooyu ñu doon vérifier nag sax dox ci diggante Moussala Gémmiñe ak Gémmiñe ba Fadougou. Ñu nee nañ nag moo wundu nag lu ëpp 124 ressortissants étrangers yoo xamante ne si nag delloo nañu leen seen ko réew, dàkk nañu leen ci réew mi, ndax ñoom ñooñi amuñu benn document de voyage, amuñu benn yoon li nga xamante ne si rek mooy certificat de résidence wala bokk li nga xamante ne si nii mooy carte de séjour. Mu mel ni que ni nag it amuñu beneen diplôme rek buy confirmer nga ni ñoom ñii lii la ñu doon wut si biir Sénégal. Ba tax na nag loolee ñàkki papier yooyu moo tax ñu daal di leen di delloo fa nga xamante ne si mooy seenug dëkk. Lu am rek daañu si ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Takk der ya ñu nga def seen kéem kàttan ba ni nag Sénégal dugg ak génn bi daañu ko limité, xool exactement lu ni mel ngir éviter li nga xamante ne si rek mooy musiba yi am ci réew mi ak yeneen yu ni mel. Ñaari tali sax nag la yëf yi daal day xewee, ndaw sekk ndi jaayam ñu nga ca kanamal tribunal. Lu wundu loolu ñu ne altercation familiale mujj ci musiba, ndax it daal commerçante bi am 34 dañu ko daal di gaañ. Oncle maternel am moo ko daal di gaañ ginnaaw nag ba muy défendre père biologique am. Oncle maternel am nag di rakk wala mag ci moom yaayam, moom xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag nee na daal dañoo saaga papaam te ndijaayam moo ko saaga nag, te ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo kër, mu waaxu fa dem nan ko ndijaay baal sama papa, jële ko nag bu max bu max bu mu ko bu max moo wundu nag mu daanu tànk ba damm ba nag mu am incapacité temporaire de travail bu 4 mois. Ba fi mu ne nii nag mbokk internet yi fi ñu jël nañu ko nag moom moomee nga xamante ne si ni nag mooy ndijaay ji ñu daal di yóbbu, ndax it ndaw si moom moo ko dem porte plainte ginnaaw incapacité temporaire de travail bu 90 jours bu mu daal di am au lieu de 4 mois. Nee nañ nag fi mu ne nii nag loolee 3 mois la prescrire nañu ko victime bi. Ba tax na bi ñu ubbee l'enquête bi, commissariat d'arrondissement bu Grand Dakar mu ngay jéem a xool yëf yi naka la ñu koy lijjantee, comme nag mbirim famille la, ba tax it am nay blessure, waaye nag ñu ngay lijjanti mbir yi rek, ñu ngay l'enquête. Bu ndox toll ci baat daañu xam dëgg gi fu mu féetee, ndi jaay jala moom ku jigéen ki la wala papaay ku jigéen ki la. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mu nga mbokk yi sax ba tey cay xibaar bu ñu ca desandi fële nga xamante ne si ni rek mooy Tivaouane la fa amoon nag muy ab meurtre bu amoon ca cité de Bax bu Tivaouane. Nee nañ nag Yaya Fati moomee ñu tegoon loxo di ab ressortissant guinéen, moom moomee sax la ñu fekkoon mu ñàkk bakkanam. Lansana Camara moomee la ñu nag daal di teg loxo, moo nekkoon compatriote am, nekkoon dëkkandoom. Ñoom ñooñu daal la ñu doon xeex ndeke ba faf Lansana daal di koy rey ba pare nag daw dem Saint-Louis. Jàpp nañu ko ca la doxee expliqué sax nag la wundu moom moomee mu daal di rey ki nga xamante ne si mooy compatriote guinéen boobee. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk fa ñu jóge, doon ñëw di liggéey la nga xamante ne si mooy manœuvre am seen néegu luwaas bu ñu bokk foofee ci cité bi, ba faf nag ñu daal di reyante. Nee nañ nag xaalis daal moo doxoon seen diggante, moom Lansana xaalis bu mu ko waroon a jox kee di ko laaj, ñu mer ba weccante ci ay kàddu yu ñagas ba xeex ba mu dóor ko yëf yi ëppi ko loxo ba mu faf daal di dee. Reconstitution des faits la ca la ko jël nag yóbbu ko ca batis boobee daal di ko fay sànni ba pare nag daw dem yoonam, daal di ko fay bàyyi. Coow li nag nii na kur, waaye moom moomee fas yéene nañu ko rek daal di déféré ca kanamal parquet. Enquête judiciaire mu ngay continuer di wéyandi di dem. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir bu mu gën a leer. Bàyyiwuñu benn yoon, ñu ngay continuer rek di def la nga xamante ne si mooy l'enquête. Languk politique gi ba tey sax nag ci ay xibaar. Ba tey sax nag ci languk politique gi, buñ ca xuusee tuuti rek, Moustapha Diakhaté yëkkati ay kàddu yu poignant di ko jëmale nag ci kii di président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw nag discours à la nation bu mu doon amal naan nag waxuñu woon a présenté lu ñu mel ndax it ak la ñu amal. Nee na Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Moustapha Diakhaté moo ko wax, nee na daal la nga xamante ne si moom la wax daal daanaka ab torchon kese la, te it la mu wax du puwul dara ak la nga xamante ne si dige woon nañu ko fi, te it.
Moom ñaari mbir moo ko war, muy mu tuubal Sénégalais yi ba pare it nag daal di démissionné, ndax it dañoo daal di tële ñoom waa Pastef. Loolu la ñu doon wax. Ñu ngay xaarande nag la nga xamante ne si rek mooy réponse pastefian yi. Lu am rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. En tout cas, Moustapha Diakhaté nga toog ca plateau ba naan ka nag en 20 mois amuñu benn réalisation bu ñu fi def, bilan zéro, projet zéro. Ba pare it naan nag sampuñu fi puso, teguñu fi leneen rek lu nga xamante ne si lu mën a jëmale réew mi kanam la. Ba tax na nag démission ak tuubal Sénégal yi moo leen daal di war. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat bu ñu amee réponse ña nga xamante ne si ñooy patriotes yi. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Aïcha, bon lundi à tous, bon début de semaine à tous. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen souhaiter mes meilleurs vœux encore une fois ci fin d'année bi, di leen wax nag yal nañ Yàlla dolli sutura, xéewal, kaaraange. Mu ngi noonu daal. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ko ci mel ni Kevin Mecha depuis Paris la France, Cheikh Tidiane, Fatoumata Maman, ziar ak màggal bu wér a wér. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziare bu baax a baax, macha Allah. Ay tëllo la ma séri borom ndam jéeme seen seen Thialé Demba Sène, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Yeya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Sama doom baay Bassirou Samb, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdourazaq Seck depuis Anen Thiès, Yeli Fall mu ngi ba Waalo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bamba Xaadim, Xaadim Bamba, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel actualité bi. Pape Sow mu ngi ba Suède, Karim Touré mu ngi ba France, Serigne Niang mu ngi ba Bambey, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Balla Jaxate, Xaadim Bamba, ziar bu baax. El Hadji Satou Ndaw, Oustaz Diop, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Na ma leen ko waxee rek, macha Allah, yéen amuñu seen fay, doole jën ndox la li Fall di wax rek, mais yéen yéen suñu doole, macha Allah. Ba tax na nag fu ma toll rek dama leen di wax di remercier, di leen ziar. Ay ca Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, ziar ak màggal bu wér a wér yéen ñëpp rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ji leen ndokkeel la ci at mu bees mi, di leen ñaanal Yàlla te di leen wax ngeen ñaanal ñu nit bu baax a baax ci kaw ci kanam ci lu baax rek. Ba léegi incha Allah ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.